Yàq ko moom Idrissa Seck mañ doon dégmati ca Paris, doon ko dégmati ca Makka, yegg si na Ndakaaru démb ci guddi ay boori 23 heures. Tey ji yéenekaay bi nee nañu bu xëyee Touba la jëm, bu fa jugee delluwaat Makkatul Mukarram moom Idrissa Seck. Idrissa Seck ca Touba tey ji ci altine ji, Direct Info dëggal na ko. Ministre d'État ba woon di Mbaye Ndiaye ni ñu ci xët mu njëkku Le Quotidien, li may ñaan moo di kii di Idrissa Seck Yàlla dimbalewaat ko ba mu doonub jullit. Moom Idrissa Seck mi Mbaye Ndiaye jàppee ab yéefar, docteur Lamine Ba mi ngi wax ci moom. Yëral xët mu njëkku L'Observateur. Docteur Lamine Ba mi léegi secrétaire général bu parti Rewmi, di parti bi Idrissa Seck bi, waxtaan wu yaatu la séq ak waa L'Observateur. Ma nga naan ca waxtaan wa, li may sàkk moo di libéraux yëpp ñëw ànd ak Idrissa Seck, ñëw jàppale ko moom Idrissa Seck. Premier ministre ba woon, premier ministre beneen bu fi woon ba woon ni aw turam xëy na wunni waat ci yéenekaay yu bari ñu xëy ndool, mu di Mamadou Lamine Loum. Les Échos nañu moom Mamadou Lamine Loum moom la ñuy invité woon démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Série, waaye rof na Macky Sall galgal bu rëy. Mbiri assises nationales yi, wàllu koom gi ci réew mi ba ci finance publique bi, lépp Mamadou Lamine Loum wax na ca. La Cloche xëy tànn lenn ca waxtaan wa tegal ñu ko ci xëtamu njëkk, mu di li mu ne tension financière am na ci réew mi. Loum ne li Macky Sall créé ci ay riche ci réew mi moo ëpp fuuf li fi Abdoulaye Wade créé. Ci Le Quotidien mu ne ñu fa finance publique yeeg ni muy demee ci réew mi dalul am xel. Wootey présidentielle 2019 yi, moom Mamadou Lamine Loum candidat la cay doon am déet, mu ne bu ñu ca tolloo dina ci wax. Ñu wax ci journal La Tribune mi ñu xamal ne kii di Barthélémy Dias saisir na congrès bu Amérique ngir jébaane fa situation politique gi am ci réew mi ak justice réew meek ni muy doxee ak adversaire politique yeeg ni leen Macky Sall di sàkkale pexe ak di leen tëj ci ngir bañ ñu dëkk ko. Vox Populi nañu leetar bi Barthélémy Dias bind waa Amérique, bu yeggee Amérique, président Macky Sall ab deram dootu rafetati ci Amérique. Barthélémy Dias jébaane na Macky Sall ci États-Unis ba xolam sedd. Bataaxal bu weex xatt la bind yónnee ko département d'État bu Amérique, Sénat ba ak yeneen i institution yu bari yu nekk ci Amérique. Ca Qatar ga Karim Wade nekk, journal Source A xamal nañu ne waa Wadeen mu di Abdoulaye Wade ak doom ja Karim Wade ñoo nga fay diisoo. Abdoulaye Wade moo jóge ca Versailles dem ca Doha ngir gisa jak doom ja Karim Wade. Lan lañu fay waxtaane? Journal Source A nañu kenn tanewu la ci. Li ñu xam daal moo di gise boobe ci diggante Abdoulaye Wade ak Karim Wade mi ngi am ginnaaw yu fan yu ñu yónni woon ab huissier ci kër Abdoulaye Wade ga ca Point E. Président Macky Sall mu taxaw fop benn parental photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national. Li mu liggéey ci réew mi ci 6 yet yi mu jiite Sénégal moom la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Jàpp na ne li président Macky Sall liggéey ci Sénégal ci 6 yet yi mu fi nekkee, ñetti président yi fi jot a jaar 1960 ba 2012, mu di Léopold Sédar Senghor, di Abdou Diouf, di Abdoulaye Wade, defuñu ko fi. Lu mat 15 misir moom Macky Sall jël na ko fi ngir askanu Sénégal, te bu mu ci jël rek askan wi ne ko gongo. Soleil nañu muy xale yi, di ndaw ñi, di jigéen ñi, di liggéeykat yi, wàllum dëkkuwaay ba ci mbiri entrepreneuriat, foo ci jël rek président Macky Sall def na fa lëf lu rëy. Direct Info mel ne ku naan ko boo ca noppee teg ci li mu xewal léegi moom président Macky Sall, mu di fu jax ci réew mi rek boo toogee tuuti dégg ko ca mu di ko régler. Journal bi nañu léegi mboolem xultukat yi ak ñaxtukat yi li ñuy wax moo di audience la ñu bëgg ak moom président Macky Sall. Yéenekaay bi di laaj bu lépp dee demee noonu léegi lan mooy doon taxawaay ak wareef ak njariñu premier ministre bu Sénégal ci réew mi. Meneen mbir mu Direct Info di laaj moo di lu waral ñiy gereew, mu di ñaxtukat yi wóolatuñu ministre yu ci mel ne Serigne Mbaye Thiam, Mary Teuw Niane wala bokk Abdoulaye Diouf Sarr. Nañu sar wutali Vitel ga ca France, fa la L'Observateur xëy yeewoo tey. Gayndey Sénégal yi jëm ci Coupe du monde Russie 2018 ñoo nga ca wattaay wa. Seen entraînement ba woon démb ak na mu demee moom la ñu journal Groupe Futurs Médias bi xëy di nettali. Beneen journal Groupe Futurs Médias bi mu di Record nañu entraînement ba kii di Sadio Mané toj na ko, wane na fa boppam bu baax a baax. Ñëwoon ca Vitel dañoo mujj jommi ci gone gii di Sadio Mané. Te nag waxi Sadio Mané des na, ndax stade yéen kay xamal nañu ne am na benn télévision bu nekk ca Japon bi ñu bëggee ab interview ak Sadio Mané, interview bu 30 minutes, fay nañu lu mat 17 millions, 17 millions.
Waaw, turandoo.